Jërë man dafa am lu ma bëggoon laaj. Bi ñu la demee ne ca xeet ca Kaolack jëm ak yow Ndakaaru. Laaj bi njëkk bi mooy nga ne ci oto bi ànd ak ñoom.
Waaw.
Di la indi. Wax luñ la wax ak bi nga ñëwee jàkkaarloog procureur, ensuite le juge d'instruction. Ñetti nit yooyu ñi nga àndal ci oto bi, le procureur, le juge d'instruction, lan lañ la wax ñoom? Loo xam ne xëy na mën nga comprendre ne loolu moo tax ñu jàpp la.
Ñi ma indi ñoom.
Waxuñ.
Waxu maag ñoom.
Ŋaanguñu.
Déedéet.
Kaolack ba Ndakaaru.
Ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax. Man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam.
Jéemuñ la toroxal ci oto bi, jéemuñ la brutaliser.
Déedéet, déedéet.
Ok.
Bi fajar jotee it fekk ne man dama di yëgaale ak njàpp. Ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na, ci biir oto bi laa julli.
Nga julli ci oto bi.
Waaw.
Mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal, am na beneen étape, am na lu xew foofu ci diggante bi.
Avant may dem tribunal.
Waaw.
Dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie.
Gendarmerie la ñu wàccoon ci guddi googu ñu.
Waaw, voilà.
Ci guddi gi.
Bi ñu jógee gendarmerie, foofa la yenn oto yi resté, yenn yi ànd ak man, ñu continuer sur Dakar. Bi ma ñëwee daal, jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc. Mën naa wax ne presque ñaata semaine, 2 semaine de.
Ci benn néeg bi.
Ci benn néeg.
Néeg bu lëndëm, maanaam amul làmp.
Am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax, ma fay jógee vision moom dootuma ko am.
Garde à vue.
Néeg bi nii comme nii la mel. Am na benn tapis bu ndaw, benn matelas bi nii la mel exactement. Cuir la, ci ngay tëdd.
2 semaines de garde à vue.
2 semaines de garde à vue.
Ci lu loi bi wax ni 2 fan la war a doon.
Voilà, 2 semaines. Loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar. Te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salire.
Ah.
Salire yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Moo
Voilà, lu ñu la wax rek Maa ko def.
Sabu salire.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee, ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram andi ko, toroxal ko, ji jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko. Kenn laa am ku may sàkku ci moom, muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu la fi indi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara? Ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba mu ni terminé.
Ñu tey la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 9 weer, 9 weer.
Boobu mooy Ndar bi.